الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة بها أنال الوسر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل دهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu del si waat ci suratul Baqara. Ñi ngi yemoon démb ci aaya 220. Ci lañ taxawoon démb. Sunu borom taxawoon ak ñun ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla na tooñ yor ay jirim, kilifteefu jirim yi nekk ci seen loxo, seen alal ak seen lépp. Solution boobu la doon régler démb. Tey nag mu continuer ci wàllu muamala boobu, jëflante boobu te mooy mbiram takk sëy. Ndax ku ñu neex rek goro yoo? Déedéet, tëddewul noona. Sariya daf ne kii nga war a goro yonteeg ak kii ak kii ak kii, indi ay critère am. Bu fekkee yaa ngi déglu alquran nag, loolu muy wax ci wàllu goro yoo, ah, nga sàmmonteeg moom rek. Dégg nga? Aay ji ñuy waaj wax, saabu nuzul bi, yonent bi dafa mos a yebal kooku ñuy wax Marsad al-Ghanawi, ne ko demal Makka. Soo fa demee, ñi nga xam ne ñoo fa nekk ci ay jullit, nga génne leen ñu ñëw fii. Ba mu demee, fekk na am na ndaw soo xam ne as ndawam la woon ci jëmbu ja. Ndaw sa bëgg ko lool, ba tàggoo ko sa gox ba mu ko gisaatee, di ko wax waxu sëy ak yooyu. Marsad ne ko munul ne nag, ndax léegi am na lu ma ne, am na mbub moo sol, te mbub moomu yow solo goo ko. Mbub moom ma sol nag, te yow solo goo ko, day tax sunu ànd du mën a jàppandi, te mooy lislaam. Yow ceddo nga, man jullit laa. Léegi nag, li am daal mooy, bàyyil ba ma dem ci sama kilifa, laaj ko di Rasulullaay ba xam lan lay wax. Alxuraan dikk àddu ca loola. Dégg nga wax sunu borom ne, wala tankihu, bu leen denc, yéen jullit ñu góor ñi, bu leen takk mukk al musrikaati, bokkaalekat yu jigéen yi. Bokkaalekat yu jigéen yi, gëmuñu dara, ay yéeféer lañu, jullit waru kaa takk. Xatta yumina, loolu dañoo dem ba gëm. Su ñu demee ba gëm de, ah, bu boobaa baax na, nga takk ko, moom nekkul dara. Kon condition bi moom loolu la. Wala amatun, jéebéer di jaam, muminatun bay aji gëm, xayrun moo gënal Yàlla fuuf, min musrikatin, ci yéeféer buy bokkaale. Maanaam ci bokkaalekat bu jigéen. Ci bokkaalekat bu jigéen daal, nga takk koo xam ne dañu kaa moom, tabarakallah, moo gënal Yàlla ngay takk kee, ndax doom jooju am doomi yéeféer la di. Loolu la sariya yi bañ. Comme doom jooju am doomi yéeféer, sariya nag moom dafa bëgg jullit ñi yokk, waaye bëggul yéeféer yi yokk. Loolu lay bañ. Walaw ajabatkum, doonte koon yéem nañ leen ñoom jigéeni yéeféer yooyu, ci taar, ci alal, ci bokk jeex bu rëy, ci bam jeex. Loolu warul tax nga dem ànd ci ak ñoom. Da nga ko baax a baax. Doonte yéem nañ leen ci lépp daal, bu mu tax it ngeen takk leen. Xam nga wax naa góor ñi ba pare. Ñi nga xam ne ñooy gis ku ñu bëgg, dem takkal ko seen bopp. Ba mu waxee ak ñooñu ba loolu leer nag, mu jàkkaarloog paay ak meer yi ne yéen fi gën a bëgg xaalis, yéen meer yi nag. Yéen laay wax. Ak paa yi. Bu leen jël seen doom yi nag yu jigéen ñi di ko may ñi gëmul Yàlla. Jaaduwul.
Ab tubaab bu jógee ci àll ba, wala waaye bu jógee ci àll ja, àll ba, gëmul yàlla, gëmul yenentaam, ah déedéet. Yenent bi daal ba muy jàngale ci mbiram goro yoo leer na. Ku leen ñëwal daal, maanaam ngeen gërëm diineem ak jikkoom. Ay ca gaa yi nag léegi poosam la ñuy gërëm. Jikko ji sax duñ ko gërëm léegi, poos bi rek. Waaw, looy liggéey, fooy xëy, nangam sangam, yooyu rek. Xool ba xam. Wala tunkihu, bu leen may seen doom yi, bu leen sëyloo seen doom yi, al musrikiina, seen doom yi jigéen, bu leen leen may al musrikiina, bokkaalekat yu góor yi. Xataa yuminu, lu dul dañoo dem ba gëm. Su ñu demee ba gëm de, nangoo gëm. Waaye da nga ciy gis koo xam ne dafaa jógee ci àll ba, ñëw fii, ah gis na fi xale bu jigéen, bëggante na ak moom, di wane ne dafa gëm, bu demee fee defi leneen, tubbi mbaa defi leneen. Waaye loolu nag moom waa digganteem ak boromam la. Suñu borom ne wala abdun, jaam, muminun, bay aji gëm, moo xayrun, moo gënal yàlla fuuf, min musrikin, ci ab bokkaale kat nga xam ne dafay jaamu yàlla ak leneen, wala jaamuwul yàlla sax waaye leneen rek lay jaamu. Walaw ajabakum, doonte koom yéem na leen moom ku bokkaale kat boobu wala yéeféer boobu, alalam yéem na leen, taaram yéem na leen, doonte yax ba mu bokk rëy na, waaye yéen bu leen dugg ci gaal googu. Dugg ci gaal googu kat jaaduwul. Ulaayika, bokkaalekat yii, yad'uuna, dañ leen di woo ci seen jëf yooyu. Ndax bu fekkee ne dangaa am doom, doom di yéeféer bu jigéen jur ko, kooku fu mu leen di jàngalee fatiha, fu mu leen di jàngalee julli? Te yaa ngi xëy liggéey, yaa ngi xëy, yaa ngi xëy, yaa ngi xëy. Al ummu madrasa, loolu la Ahmad Shawqi waxoon. Kon kay loolu ci mat a bàyyi xel la. Bu fekkee ne sa doomu jullit nga jël bu jigéen may ko bi yéeféer, sañ-sañ ba cay yéeféer bi am, baay bi di am, ñaari yaay ji du ko ci am. Ndax mu ne leen lii laa koy dugal, lii laa koy jàngaloo, buy dem feneen lu may jaamu jaamuloo ko loo ji ma. Moo tax mu ne yad'uuna, dañ leen di woo su ngeen leen toppee ila naari. Te wallaahu yàlla nag, foofu nag dañu wax ne mudaaf la moo xam ne dañu xasaf mudaaf mi, jël mudaaf ilayhi mi yóbbu ko place mudaaf mi, maanaam awliyaullah. Dégg nga wax bi? Mooy gaa yi yàlla yi de, mooy ñi nga xam ne ay jullit lañu. Ñoom suñ takkee seen doom, yad'u, dañuy woote ci làmmiñ yonent ba, ci ndigalal yonent ba, ilal jannati wal maghfira, ak luy jur njégalal borom bi, bi iznihi, ci nammeelu yàlla. Wayu bay na dana leeral moom yàlla aayaati, ay aayaam ci mbiru goro yooyu. Kon leer na li naa si ñel doomu aadama yi pour ñun ñu xam fi ñu teg seen tànk. Sooy takk nga xam ci ngay takkay kan, ndax jullit la wala du jullit. Gis nga yàlla loolu la fi lijjanti. Waaye kan mooy baayam ak kan mooy maam, yooyu moom toppatoowu ko. Seetlu nga wax kay. Waaye sew sew ba fa muy nekkaat itam, man tardawna xuluqahu la waxoon de. Ku ngeen gërëm jikkoom. Ah, léeg-léeg nag mën na nekk jullit am poos, waaye mu yor jikko yoo xam ne du la neex. Te diine nag mooy jikko. Léeg-léeg fa la mbir may nekkaate. Laallahum, ndax la ñoom, yatazakkaruuna, nu dal di waaru, xam fi ñuy teg seen tànk. Mu pare ci loolu, waaye ba léegi rek mi ngi ci mbir kër yi rek di ko lijjanti. Yahud yi dañoo baaxoo woon bu seen soxna amee mbërëg, gisee mbaax, dañ leen daan beru. Dootuñ fanaante ak ñoom, dootuñ lekkate ak ñoom, duñ nangu ñu defal leen dara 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 dara. Ba jaahili toppandoo leen ci loola. Nasaraan yi ñoom, ah tabaarakallaahu, ñoom it dañoo wuuteeg ñoom. Ñoom moom daawuñ daw dara. Bu soxna si amee mbërëg, ñoom daal moom bañuñu ci dara. Lu ñu sentir daal daañu ko def. Sa yëg lépp dañ koy def. Sariya nag ñëw dikk di leeral mbiru jigéen ñi. Suñu ñàkkee set, nees la war di doxalee ak ñoom. Ku demee ni Abdullah ibnu Abbas Ak Awzaa'i yi ñoom dañu wax ne bu fekkee jigéen dafa am mbërëg nga jote ceeg moom njëkk muy sangu, maanaam setagul rek, da nga joxe genn wàllu dinaar de. Waaw, maanaam da nga joxe sarax daal ci gàttal. Loolu nga def, bàkkaar boobu la ngay far mooy joxe sarax. Yeneen bi moo nekk loolu. Waaye nag jote moom jamono mbërëg moom dafa xaraam. Ok, may nañ la nag nga seq ak moom li nga daggee ci jumbax ba ci bëti oom yi, waaye nga yam ca ba ñu yëg ca kaw. Dégg nga maam, loolu daal may nañ la ko. Dégg nga, li ci suuf njëgam daal ak li ci kaw dënnam daal may nañ la ko, waaye daal diggante jumbax bi ba ci bëti oom yi daal noonu tere nañ la ko, ndax dañuy weñ nga saaraat. Loolee la Alxuraan dikk di leeral mbiram mbëri. Wa yasalunaka, daañu la laaj yow yenent bi, anil maxiidi, ci jamonoy mbërëg, ci jigéen ñi nan lañu war a doxalee. Dégg nga, xul neel wala daañu la laaj anil maxiidi ci jamonoy mbërëg, bu ko jigéen yoree nu muy def. Xul ne leen huwa mbërëg dey azan sobe la, salte la, sobe la daal ci gàttal rek. Comme sobe la nag, yéen góor ñi yéen laay wax. Faatasilu, beru leen, an-nisaa ak jigéen ñi, mooy bu leen leen jege jege jotee. Waaye nag mën ngeen a bokk ak ñoom lekk, bokk ak ñoom naan, bokk ak ñoom fi ngeen tëdd, lépp lekk daal lañ leen xaw ma, sëy daal lañ leen di tere ci diggante boobu, jamono boobu. Fil maxiidi. Wala takrabuhunna, bu leen leen jege jege laal, xatta yathurna, mbate bu dañoo dem ba laab, maanaam bu dara ji demee ba jeex tàkk nag, bu boobaa bu sangoo am nga droit jote ak moom. Waaw kay, noonu nga xam ne yuy gaar jigéen la, noonu la bakkan di amee yoo xam ne moo koy gaar, ñu koy wax ay xafalaat yoo xam ne moo koy yóbbu ci bëgg àdduna. Mooy sobe yooyu. Waaw, mooy sobe yooyu di ko gaar. Dégg nga? Aha. Fa ida tatahharna, ndegam laab nañu, suñu demee ba laab, yéen borom kër yéen laay wax, fatuhunna, dikkal leen soxna ya, dikkalu jotee, bu ngeen amee soxla ci ñoom, wala ñoom ñu am soxla ci yéen. Min xaysu amarakum, comme ni mu leen ko digalee woon Allahu yàlla, nam leen digalee woon suñu amee mbërëg ngeen bàyyi leen ne bu jotee am, noonu leen digalee bu mbërëg mi demee ba jeex, ñoom ñu am soxla ci yéen, wala yéen ngeen am soxla ci ñoom, am ngeen droit jege leen pour jotee ak ñoom. Nii la leen yàlla sant. Bu lii xewee bul def lee, bu lii dañee nag mën ngaa continuer ci la nga nekkoon. Loolu rek la. Inna allaha naka ya sama boroom, yuhibbu, bëgg na, wala dana fay, attawaabiin, ñi nga xam ne ñooy tuubaa koon yi, ñi nga xam ne dañuy jox sobe sobe àdduna yi dañ koy teg fële, amuñ benn yitte bu dul seen boroom, ñooñu lay wax attawaabiin. Tabarakallahu. Wa yuhibbu, bëgg na ba tey moom sama boroom, al mutatahhirin, ñi nga xam ne dañuy laab ci sobe yeeg takk-takk yeeg salte yi, bu mu ci mën di doon, sobe bu ñuy laal ak bu ñu dul laal, bi nga xam ne xissiya la wala maanawiya la, bu mu ci doon rek dañ caa war a set ba bi set wicc. Sobe yi maanawi nag mooy jikko yu ñaaw yi nekk ci xol, yooyu mooy maanawi. Dégg nga? Suñu borom nag ne seen soxna yii, su ma leen ko doon misaal, dafa mel ni suuf. Suuf nag, soo ci bëggee bay, da nga koy labourer, mbaa nga gàbb ko, defaraat ko, ruuj ko ba mu jag, ndax la ngay ji mun jaar yoon ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Gannaaw ba nga wutee soxna ba pare nag, gannaaw ba nga ko tànnee comme tool ni nga koy waajalee, tànnal ko. Waaw kay, soo mën a ji nag, nga ji fa ñuy jiyee itam, ji it noo xam dana mën a saxee. Waaye comme ni lenn ci yahudi yeeg arab yi daan def moom, loolu da koy tere. Dégg nga? Da koy tere de. La boole woon Abu Zaydin ak soxnaam sa Baara, xam nga ko.
Ba dañu gën a fàtte ko sama xaar ni xaw doo sax nu mu demee yow. Ba muy nekk ci kanamu procureur bi ne moom daal ci gannaaw tool bi rek lay ji. Ah, day ji boo xam ne dafa xorome te du sax. Mooy bu jotee ak moom, ah, kooku la ñuy wax liwaat bu ndaw ak liwaatu suxra. Mooy kuy jotee soxnaam ci buntu gannaawam. Kooku yoon dakaa tere. Xaraam. Suñu borom nga xamal nañu ne ndax arab yi dañ daan wax ne soo joteeg moom ci buntu maam nga joteeg moom ci kanam nga joteeg moom, waaye ci ginnaaw nga ko dikkee. Doom ji day def nee, day pattak, day def lële, day def lële. Alxuraan dikk na déedéet, position bu ngeen mën di jël daal baax na, waaye position bu mu mën di doon itam bu mu nekk boo xam ne da ngay joteeg ndaw sax ci buntu gannaaw ba. Ginnaaw nga ko dikkee, waaye ci kanam nga joteeg moom. Tuureekaayu ndoxam baax na. Kanam nga ko dikkee, toog na, taxaw na, yaa xam position bu mu mën di taxawee daal, waaye bu mu nekk ca demeekaay tabarkàlla ba. Loolu lay leeral fii. Suñu borom ne nisaakum, seen soxna yi, xarsun, comme mbay, comme suuf suñuy bay daal. Lakum ñeel leen, mooy place bi ngeen war ji seen doom yi. Kon nag faatu dikke leen, xarsakum, seen tool yi, mooy seen mbay yi. Te mooy lan? Jiyel fa nga yaakaar ne sax, joteel fa ñu war a jote ak moom. Su ngeen di jote ak moom nag, taxaw na, tëdd na, toog na, joxe na ginnaaw, nu mu ci mën di doon, ah, am nee surtout position bu mu leen neexee rek mën naa nekk. Wax naa leen ne yahudi dañuy wax ne boo dikkee ne la doom ji day def ne la, day def ne la. Lu borom ne waxuñ dëgg. Am nee surtout. Waaye nag lu ngeen yàkkamti yàkkamti, li ndaw si jonge jonge, lu mu bëri bëri feem, yow it sooy dem bul fàtte tudd Yàlla nag. Waaw kay, sooy dem, ah, bismillahi rahmaani rahim, allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana fi ma razaqtana. Lii nga wax ko, ku ko def, Yàlla wattul la doom joo ca am, Yàlla musul la ci seytaan. Te beneen bi des itam mooy nokki boo xam ne xale boobu nokki na ko ak yow, nokki yooyu yëpp dañu la koy defal sa balaa si bu sa doom juddoo. Dégg nga ko baax a baax. Xale baak njaboot yi say bàyyi ko yëpp, nokki yi ñu ci nokki rek dañ la koy defal yiw. Kon nga gis ne ak loo yàkkamti yàkkamti, ak loo tàggoog sa sago tàggoog sago, ñaan gi moom bu ko di fàtte. Donte am na yeneen ñaan yu ci tegu sax nag, waaye daal bii moom bu ko fàtte. Yeneen nag moom gaa yi yaakaar naa buñ tollee ci rond point ba danañ mel ne lu watul di ko mar day taal. Suñu borom ne wa qaddimu, jiital leen, li anfusikum, ñeel seen bopp, tudd Yàlla balaa ngeen di sëy, comme noonu ma la ko waxee léegi. Wattaqullaha, ragal leen borom bi ci lii mu leen sant. Dégg nga? Mooy li mu leen digal, jote leen ñoom ci kanam, bu leen jotee ak ñoom ci ginnaaw, mooy wattaqullaha ji. Waalamu, xam leen, annakum, naka yéen, mulaaquuhu, way daje ngeen ak seen boroom, mooy mu dekkal leen, mu dekkal leen, mu dekkal leen. Waaw, mu dekkal leen. Kon góorlu leen, góorgóorlu leen. Wa bashir, bégalal, almuminin, way gëm ñi, mooy ñi nga xam ne dañu gëm Yàlla. Na ngeen leen bégal bu baax a baax a baax a baax a baax ci góorgóorlu gi nga xam ne ñi ngi koy góorgóorlu seen diggante nit ñi leen Yàlla booleeg, seen diggante ñi leen Yàlla booleeg. Aaya ji nee ñu sababu nuzuul bi mi ngi wàccoon ci diggante Abdullahi ibnu Rawaha ak kooku ñuy wax Nu'man ibnu Bashir. Abdullahi ibnu Rawaha dafa amoon benn sëram, mu doon sëyanteeg Nu'man, ñol ñol am seen diggante. Ndaw sa dem seen kër, sëy ba tas. Ko Abdullahi ibnu Rawaha mooy kilifa ga, waat ne ndaw si dootul delluwaat kër jëkkër ja. Comme ni nga gisee yenn paa yi rek wala yenn meer yi rek, bu sëy yi amee ay jafe-jafe, ñu taxaw laal bant, dem kaw dem suuf, ne dootul dellooti. Ah, baara yaa ngi ree de sinu yenn paa yi ak yenn meer yi noonu la ñuy def. Soo ni ñu ne xas naa ko waat, du mu waat di delluwaat ginnaaw. Man sama wax moom xar-xaru doj la. Passé naa fu may waxee di arrière. Ah, yaay kan ba passé fu may waxee di arrière. Soo ne nii ñu laal bant dem dikk, suñu borom ne déet, tëddeewul noona.
Su ñu nii rek nga ne waat naa ko ci yàlla bëgg a làqoo yàlla ji. Déedéet, tëddeewul noonu. Dégg nga? Soo waatee la nga waat nga giñ ko ci yàlla, waaye gis nga ne nga def affaire bi moo ëpp jàmm, moo ëpp sutura, ëpp yiw, demal kafaara sa ngiñ ga te bàyyi affaire bi mu jàll. Waat naa ne dootuma ko joxati place bi, dootuma ko joxati bitig bi, dootuma ko joxati tool bi, ak lu mu mën di doon rek nga ne waat naa rek dootuma arrière. Déedéet, ëpp na. Soo waatee itam dem ba ci biir gis ne jox gi moo gën fuuf ngir la fay bàyyi ko ci yiw, ñeel ko ñeel la, kamal kafaara te jox ko moom mu jëfandikoo loola. Loolu alxuraan di leeral. Aywa, suñu borom nee na wala tajaalu, bu leen def allah yàlla ci seen ngiñ yi urdatan, mbir moom mu nekk ci gàllankoor. Yàlla suñu ne ñu ne xas naa ko waat ci yàlla, li ay maanikum, ñeel seen ngiñ yi jaaduwul. An tabarru, ngeen ñàkk a baaxe, mooy ngeen ñàkk a def mbaax wala ngeen ñàkk a def ak njekk, moo xam jokk mbokk galaat lu baax lu ne. Dégg nga ko bu baax. Su ñu nii rek nga ne waat naa ko yow taxaw foofu, loolu nag ëpp na nag. Demeewul noonu. La Yonent bi wax ne ida xalafta ala yaminin fa raayta gayraha xayran minha faati alladi huwa xayrun wa kaffir an yaminik. Loolu la Yonent bi wax. Boo gisee leen lu gën kay defal loola rek. Dégg nga ko baax a baax. Kon bu leen jël yàlla def ko mu nekk gàllankoor, suñ ne nii nga ne waat naa ko taxaw foofu, déedéet. Wa tattaqu, ngeen moytandiku nag jéem ragal yàlla, tey julli, tey woor, tey def santaane yi daal. Wa tuslihu, te ngeen yéwénal bayna naasi, ci diggante nit ñi. Li ci yàqu mën nga cee wax ba ñaar ñi yàqoo woon juboo, moo xam ñaari way dencante la wala njaatige la ak surga, ministre ak président la, ku mën di doon, te yow mën nga cee wax. Bul ne waatoon naa ci ñaar ñi dama dootuma wax dama leen a jubale ba sonn. Déedéet, bu fekkee yow boo waxee que ñu juboo, jamal jàppoo ci rek, kafaara sa ngiñ rek dem jàpp ci. Wa tuslihu bayna naas, lii la yàlla santaane de. Wallaahu yàlla sunu boroom samiun aji dégg la li ngeen wax, waaye alimun aji xam la seen mbir yi, dara ump ko ci. Dégg nga sunu borom nag ne li ma leen di jàppee ci ngiñ mooy loo xam ne da ngeen kaa fas gëm ko, loola laa leen di jàppee. Waaye loo xam ne da ngeen a juum nii rek gëmu leen ko, kële diw la nga waat te da nga kaa jaawale doo nga ci njuumte, dara waru la ci. Laa yu'aaxizukum, du leen jàppee bàkkaar allahu yàlla bi laxwi ci ay ngiñal niin, ngiñi caaxaan ak yu kenn xamul. Fii aymaanikum, loo xam ne sa làmmiñ dafa jiitu rek wax ko, nga ne ñu wax nga ne billaay juum noonu rek, dara nekku ci, dara nekku ci. Waaye nag na nga bàyyi xel booy giñ moom, doonte bëgguñu sax nga bëril ko, waaye boo dee bay giñ moom na nga giñ ci yàlla. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku giñ ci lu yàlla bokkaale na. Waaye foofu borom xam-xam yi dañ ne bu fekkee ne dangaa jublu ci la ngay giñ lu dul yàlla nga koy fas yéene màggal comme ni ñuy màggalee yàlla, boobu la ñuy wax bokkaale. Waaye bu fekkee da nga koy wax ni jubluwoo ci loolu nag, dañ kaa sib dong, doo kafaar, doo def dara. Comme ni jaaykat yi bu ñu naan barke sëñ Babacar ak boo ne ni ñu ne barke sëñ Hadj Malick ak yooyu, te fekk gëmuñu ko génn gëm gi, yemaluñu ko ak yàlla, jaamu teguñu ko place yàlla, lañ def dañ kaa sib dong nag. Loolu téere yi leeral nañ xadis boobu de. Waaye bu fekkee da ngaa yem ci xadis boobu naan man xalafa bi xayri la faqad asraka, mën na la daaneel de. Dégg wax ba fii aymaanikum, ci seen ngiñ yi, loo giñ ñu ne wallaay, te sa làmmiñ dafa juum noonu rek, dara waru la ci. Walakin waaye yàlla kay yu aaxizukum, dana leen jàppe bàkkaar bi maa kasabat, ci loo xam ne fàggu na ko xulubukum, li ngeen fas gëm ko ba giñ ko ne moom la, wala dinaa def nangam wala du ma def nangam, ba pare gannaaw ko def ko, da ngay tëñu di, mooy da ngay kafaar. Wallahu yàlla gafurun ku bëri sutura la, waaye rahimun ku bëri yërmande la. Gis nga mbiri na mu ko yombalee, tabarakallahu. Arab yi dañ daan def léeg-léeg ku jaam soxna bëkk gàllankoor dem ba mu yàgg.
Ne dootoo jote ci ak moom. Teg ko fa rek. Waaw. Kenn doo ko fase, doo jotee ak moom. Teg ko fa noonu rek, mu nekk fa gàllankoor. Doo ko yeewi, kenn du ko jël. Sariya nag ne leen dana am de. 4 weer moom maye naa ko ci. Ku giñ ne sa soxna doo ko laal diiru 4 weer. 4 weer yi bu jotee, sariya da lay wax ay ca. Demal ngeen bokk néeg yéen ñaar. Ay ca. Dama nga naani kafe. Soo mënul naan kafe, mënuñu teqale diggante bi. Bu fekkee nag yow da nga doon goog-googlu ak di waane waanelu ak di jaay yu amul, jaay na mën ngaa takk biiram. Tax nga waatoon 4 weer yi, avant 4 weer yi yow demuloo une semaine sax commencé jël si naan kafe. Ah, sariya na léegi kon kafaara. Foog nga kafaara sa ngiñ li. Du la ci topp de, day wax kaay kafaara ngiñ li rek mu jeex. Waaye bu délai ba matee moom te nanguwoo del si, da lay wax ay ca nañ tàqal diggante bi mu jeex. Loolu lay jàngale fii. Lilladina ñeel na gaa yi nga xam ne yuluuna dañuy waat min nisaihim ci seen soxna ya ne duñ jote ak ñoom. War na ci ñoom tarabbusu arbaati ashhurin, xaarandi ko diiru 4 weer. Taxaw. 4 weer yi nag bu jàllee, ah, te nanguwoo del si, sariya seet beneen bunt. Fa in faa u, ndegam wàññiku na ñoom borom kër ya gannaaw matuk 4 weer ya, baax na. Am ñu ne fa in faa u, ndegam delsi nañu gannaaw avant 2 weer ya, avant 4 weer ya, foofu wax na la kafaara. Am na ñu dàq kafaara gi nag, soo leen waxee fu ngeen ko dàqee, ñu ne fa inna laa gafurun rahim. Ñoom seen déggin ci aaya ji foofu la. Am na tafaasir yoo xam ne boo ci demee noonu lañ la koy joxañee. Dégg nga ko baax a baax. Wallahu xafuur, fa inna allaha naka sama borom xafurun ku bëri sutura la, waaye rahimun ku bëri yërmande la. Dégg nga? Fa in aywa. Wa in adamu, ndegam dogu na ñoom borom kër yi ak talaaqa fase, maanaa nangu wu ñoo delsi. 4 weer yi mat na, ñoo leen ñëw leen naan kafe, ñoo naan kafe. Ayca mu jeex. Mooy dañ leen di fase. Fa inna allaha naka yàlla samiun aji dégg la li ñuy wax, waaye alimun ku xam la ñuy jëf la ca gannaaw dellu ga ak ñàkk dellu ga. Ay ca mu ñëw ci jigéen ñi ñu fase. Ba tey jigéen soo ko fasee, balaa kenn di ko mën a takkaat, fokk day am ñetti xuru. Weex weex yooyu, ñenn ñi ne mooy laab gi, ñenn ne mooy mbërëg mi. Wuute la ci borom xam-xam yi. Waaye loolu nag jigéen gi koy def mooy jigéen joo xam ne da nga kaa takk, jote am seen diggante ba pare. Waaye jigéen joo takk jote jote gu am seen diggante, déedéet, amul mbërëg de, amul xaar dara. Bu fa beneen waaye jaaree daal, bu soxlaa naka takk ci bis ba nga ko wàccee. Même yow itam boo ko fase woon, fase moo xam ne du raj yi baa in la, muy di iddawu noonu, idday ko ñu fase, awaa idda ji jeex, yoon may na la nga jëliwaat ko di nga takkaat ko, waaye da ngay takkaat nag te mbërëg mi jeexul. Keneen lañ naan bu ko bëggee takk fu mu xaar mbërëg mi jeex, waaye yow borom kër gi ci boppam déedéet, jëru ko. Dégg nga wax baax. Wal mutallaqaatu, jigéen ña ñu fase, moo xam fasem raj'i la wala baa in la, yatarabasna, daanu xaarandiku bi anfusihinna ci seen bopp, duñu amaat beneen borom kër. La la ñuy xaarandiku? Mu ne salaasata quru, ñetti weex weex wala ñetti laab-laab. Gis mbërëg ba mu set, gisaat mbërëg mu set, gisaat mbërëg mu set. Waaw, bu boobaa ku bëgg mën nga kaa seeti. Dégg nga bu baax. Kon tey mbiri jigéen ñi lay leeral foofu tey ci faseeg yooyu. Dégg nga, boo ko fasee nag moom jigéen ji, jamono ba muy toog di xaar laab gi jeex, bu yëgee dara ci biiram, maanaam yëg ne dafa war na lor, naka leeral wane ne damaa am lor, maanaam damaa ëmb. Su ko defee xam nga balaa kat kenn mën a takkaat, day fekk mu imbi la mu ëmboon. Waaye soxna si ñu fase ko, mu yëg ne dafa ëmb, mu bàyyi noonu mu sedd, mu dem 3 weer rek nu maye, mu demaat ba ci kanam rek doom judd. Ah, xaraam dappati ko day am de. Te jëkkër ju mujj jooju, waaw, Fu ko sariya yëgee da koy firi. Du ko mën a takkaat ba faaw. Dégg nga wax bu baax. Wala yahillu dagan lahunna ñeel soxna yi. An yaktum na ñuy nëbbu. Maa xalaqallaahu la Yàlla bind na ko fi arxaamihinna ca seen ruhum ya. Mooy ca seen biir ya. Yëg nañ ne bañ leen fasee kat ñi ngi ak ëmb. Kon jaaduwul ñu koy nëbbu. Nañ ko leeral rek ñu xam ne dañoo war a toog ba ëmb bi imbeeku. Wala bu fekkee comme jëkkër ji nga fase woon la, wax naa la am na droit jëlaat ko, takkaat ko, waaye takkaat lay doon de, bu fekkee du rajo yi takkaat lay doon de. In kunna ndegam nekk na ñoom jigéen ña, yuminu di gëm, yuminu di gëm billaahi ci Yàlla, wal yawmi ak bis ba, al aaxir bu mujj ba. Dégg nga ko bu baax a baax. Ta wa buulatuhunna seen borom kër ñoom jigéen ñi, a xaqu ñoo gën a yey bi raddihinna ci fayli jigéen ñi. Fii zalika ci jamonoy xaarandiku boobu. Bu fekkee fasam fayli la woon daal, ah tabaarakallaahu, deret jeexagul, am na droit ñëw fayli ko. Bu fekkee itam dafa jeex, am na droit it takkaat ko. Lu mu ci doon rek am na droit.